Xam ni kii dafa war a nekk di silmaxa te du làmbatu, buy dox du tuur ndabi jàmbur ci marché, di saaga ndey góor ak jigéen te kenn du mer, te ñàkk bàkkaar gee tax nde borom bàkkaar ko mu saaga nga mer. Cheikh Ndaw ko mu saaga nga ree, murit ak tijaan yem ci ñàkk bàkkaar la ko jële. Kiimaani Cheikh Ndaw dong ci biir tariixa doy nawul la jël beneen tariixa bu bëggan kiimaan gu ni toll. Sëñ Cheikh Ndaw mii nga xam ne moom laa leen di xibaar, di doomi sëñ Babacar Ndaw, dëkk ba mu juddoo fa wetu Ndar di Jaara, fa la gane jamono. 4 fan dong lam ci néeg, abagulu tur ak ruu dong lam ak aw sant, ndax ku juddu ñu daal di xam na mu sant. Daal di delloo ab taalibe ci biir 4 fan. Nit ku am 4 fan ci àdduna am ab taalibe te amagoo aw tur, xar baax mënu koo jàll. Sëñ Babacar Ndaw mi bàyyam dafa génn, ab jëgg dikk fa taxaw ak gëléemam, laajte, ñu ne ko gana nekk ci néeg bi. Laajte sëñ Babacar Ndaw, ñu ne ko dafa génn. Néeg bi ki ci nekk soxnaa ma dafa am gone. Mu ni góor la am jigéen? Ñu ni ko góor la. Mu ne sama listixaar nangu na, am na ab sëriñ. Koo kii mooy doon sama sëriñ bu dundee, su dundul ma ñàkkub sëriñ. Dikk fa am nosub gëléem nga teg ko ca kaw lal ba, jébbalu ci Seex Ndaw, wëlbati ko dellu te kenn tuddagut Seex Ndaw. Ñu tegaat te 3 fan, bis ba door a dellu si. Maam Cheikh Ibra Fall leewu Seex Ndaw ci basang, tudde ko boppam, muy Seex Ndaw gumba mi. Am na taalibe ci 4 fanam ci àdduna, te ba muy am taalibe boobee amagul aw tur. Taalibe ba réew mu bàyyi ko woon dem fa, réew mu ñuy wax Ngewul la bàyyi ko woon. Buñ la nee ban dëkk ci Ngewul, neel dëkk bu tudd Gol la bàyyi ko woon. Bu nekk bàyyi ko woon Gol jébbalu ci Seex Ndaw, nu mu tudd? Neel Nooyin Géey la tudd. Ak tukko la ŋàbb la mu ca sëfa nag, gëléem nga la boole teg nos ba ca lal ba, jébbaloo ko ca liir ba. Liir ba yor 4 fan képp, mu wëlbati ko dellu. Kon Seex Ndaw moomu boole na ci leneen. Nee na ma bi mu amee 7 at képp, tànk bu mu dogati ci xàll xam borom, góor la am jigéen, xam ndeyam ak baayam, xam kooka, xam dana texem du texe. Yii ràññi ko ak yii xam-xam ak yii kéemaan, borom jamono yi ñu daan dégg ba di leen jéem a siyaare ji, di dugg luy naaw mbaa luy daw ci ndox, mënuñoo def lu ko raw, mënuñu sax luñ tol bi maanaam. Te dub xaste, nettali dara la. Ku nettali lu rëy nag, lu tuutan lu nekk day mer, waaye fekk na xaste taxut loolu jóg. Day dëgg gu ne fàng fi biti, ku làmb daj ko xool gis. Saa boo ne ñetti kemm xëy na ci wenn xott nag, kër boppam golo ci werante nga fay yendu, waaye danga war a muñ yow itam ba dem kër gàddal ma door koo wax. Na ngeen xam ne tariixa bii Sëriñ Tuubaa kere woote ko mu yoonu muridullaahi, leneen mun ne toll, leneen mun ne mel. Jamono jii nu toll te ñu jàng tubaab ak ñu jàng anglais ak français ñépp wëlbati ko jëm ci Sëriñ Tuubaa nag, dara taxut lu muy sëriñ bi rusan naa bind sax lii dara jaam bi mu àndee ak nasaraan bi dem ci géej gi. Rusan naa bind it la mu leen doon won ci lu ñu mënta faj bi mu demee ci géej gi. Waaye ñoom ñu ko rusu te bind te di boromi téere te bind ko te sëriñ bi jaloore ya rëy, gone geen jamono yi jàng ba jàng wi gudd, ñëwoon leen secret bi ñu ubbi ko ci sëriñ Seex Ndaw mii nga xam ne léegi boo ko tuddee far gone yeeg jigéen ñi ñëpp xamandoo ko, muy sëñ.